Keneen koo xamante ni nataalam fës na loolu di Pape Malick Ndour. Sànq rek bi may dem ci revue des titres, ñëwoon naa ci, xawoon ko brosser noonu rek, faa ñu dugg ci Pape Malick. Fàttali leen rek ni moom actuellement sax dafa nekk ci liberté provisoire, ñu takkaloon ko bracelet électronique. Dañ koo woolu ndax xamal nañ ñu ni demee incha Allah la war a wuyu ji juge deuxième cabinet pôle judiciaire financier.
Waaw, man bu dee pôle judiciaire et financier, pour man.
L'affaire Prodac.
Affaire Prodac. Pour man ki ci gën a ne lëjj peut-être que Mame Mbaye Niang la. Man Pape Malick, man ci dossier ab Pape Abdoulaye Touré ak yeneen fa laa koy xaar. Xam nga de man tuur ma maanaam ku jël ku mel ni Aliou Sall di ko woo ci affaire ay nangami mil te ak te affaire Petrotim ne fi nga wàcc ko fi, wala Aly Ngouille Ndiaye nga koy woo di ko déglu ci leneen te affaire ArcelorMittal ne fi. Lii mooy kaay jaar fii te rëcc, maanaam bu ñu sëlëm daal.
Ah, jaar fii te rëcc da cee am.
Waaw, non, dama loolu lay niru. Parce que affaire Prodac, xam nga bi ci kii di ñëw, xam nga dafa am yoo xam ne dañ ko def sax anticiper ko, nga xam ne maanaam ci temps wu El Malick lañ kii nu astafurlah Pape Malick Ndour lañ ko waroon exécuter. Boo demee topp ci mbir mi. Parce que dafa am yoo xam ne dañ ko jël avance, yoo xam ne dañ ko jël, par exemple loo xam ne comme tey ñu waroon a liggéey fii benn chantier, ñu ne 100 millions la, ñu jox la 20, war a demaat ba mu yàgg joxaat la 20, war a demaat ba mu yàgg joxaat la 20, ñu ne bëreet jox la 80. Maanaam lii nii man dama gëm ne buñ ko ci toppee day dem, mën naa kii yeneen dossiers yi nga xam ne moo concerné, nga xam ne buñ ko téyee du ñibbi. Dossiers yooyu lañ war a laal, mais dossier boo xam ne daanaka témoin lañ la ci war a xaw a war a def ba pare di la ci woo nit ñi di teg, loolu mooy dañuy rënde maafe. Man maa lànk, du ma ko def.
Finalement ñoom ñii di làmb ji am nañ fédération de. Ñoom bañoon nañ ko, gisoon nañ coow li mu juróon fii yëpp, ah, ay rencontre yoo xamante ni ay mbër gedd nañ ca, coowal yu dul jeex. Mais finalement nag mbër yi daal dinañ am ab fédération. Ki jiite nag fédération bi bu njëkk mooy Bira Sène. Bira Sène daal dinañ koy tabb premier président de la fédération. Fàttali leen nag ca wat wa moom Bira Sène mi daal dinay am 110 xob, mu devancé concurrent moom boobu noonu di Kéba Kanté. Kéba moom 70 xob la am. L'ancienne gloire bi di Manga 2, Manga 2 moom 18 xob rek la daal di am. Léegi nag finalement kon Khady Diène Gaye la mu bëggoon am na.
Ah bien sûr, xam nga état bi, xam nga l'art de gagner en ayant raison, ñoom la ñu xam seen yoon ci ay fédération wala na mënoon nañ ko defoon comme Macky Sall su leen neexoon. Kiñ bëgg ñoom, buñ demee ba bëgg nit, kiñ bëgg mu falu mooy falu. Lan lañ koy defee? Ay mallette woo la fii wala jox la marché fee wala nangam nangam, yëfi tappale, yëfi kulunaa yooyu. Fii nag dañ leen di bàyyi seen cëggal guy. Du Bira Sène lañ doon wax naan dañ koy xeex, dañ koy nangam, wax ji ñuy wax yëpp, kan lañ mujj fal? Cent ñaata?
110.
110. Ki la topp nga kii, ñoom ñëpp tey da nga leen maanaam ñi demoon ñëpp ñëpp ñëpp, kan moo ci maanaam ñetti candidat yi, kan moo ci jege Pastef? Est-ce que sax Pastef, kan la Pastef amoon? Du ki ñu joxoon affaire provisoirement, kooku moom moo ci nekk Pastef. Est-ce que postulé na? Pourtant bu doon Macky Sall mu lijjanti ko, fu mu dem fu ne nitam lay kii yoonam ci loolu. Léegi nag bu ko defee nag ngeen doxal, ñu superviser. Gis nga wax ji, xam nga lu mooy wax lan? Gis nga kilifa nii lay mel. Làmb ji da nga bëgg mu tàmbali heure, day tàmbali heure. Fédération depuis 94 ba nëgëni ñu ngi ko joxe woon provisoirement. Provisoirement boobu ñaata at? Xam nañuy bëree ñoo xam ne boobu juddooguñu, ñu yegsi ci jub jubal jubanti, fédération taxaw. Leneen luñ ne dañ ko defar, xamal leen dañ ko defar. Waaw, volonté rek. Xanaa xamoo ñun kenn rek moo ñu anéantir.
Ah.
Waaw.
Muy kan?
Maanaam 5 ans yi, 5 ans yu mënoon a neex la, yoo xam ne ay réforme surtout ci justice, ay réforme fédération yi, ay réforme nangam. Maanaam mandat bi dafa waroon a nekk mandat wu réforme, tegaat fondement yi, jekkalaat nangam ak nangam, affaire yooyu. Waa ji ñëw bëgg politique, kooku rek ñu yàqal.
Kan la ci ñoom?
Non, ki bëgg politique rek, ki ne woon bàyyi na ba pare ñëw bëgg a kiyaat ne du def pexe ngir politique, kooku rek a ñu yàqal. Mais gaa yëpp jàmbaar lañ.
Sonko ci ki mu topp wala?
Non, moom moo ji, moom mooy kii ki Sonko topp ci moom.
Ah, ki Sonko.
Kooku képp a ñu yàqal.
Ah, moo leen yàqal.
Waaw, non, lii yëpp yi ñuy def nii yëpp, tendeefal bi yëpp, yàqule geeg yàqal ci wàllu justice ak yëpp yii la. Mais lépp loo xam ne état bi jël na ko di ko teg, ah, Day efficace la cay def. Làmb ji yow ku ko mën a régler rek, ku mën a régler làmb ji. Xam nga soxna si, bu njëkk daan nga doon góor mat a dugg am denc, nga dem seeti sa ku la war a may, sa nijaay day jël wuñ ku lëj jox la. Soo ko lijjantee ñu xam ne yow mii mën nga koo lijjanti. Wala bi jamono demee bay kii sax, ñu jël tàngal jox la di la xool, boo ko kurujee ñu xam ne yow mooy loolu, doo waaja.
Loolu c'était pour lan? Pour xam lan la woon?
Non, Pour xam sa patience fan la toll. Bu dee jigéen gi daan nañ ko yebal ci tànn biir.
Tànn biir.
Waaw, fecc fecc daan nañ ci xool ndax kii jigéen gu baax la am déet.
Ci fecc mi nii?
Waaw.
Ci rëm tëmb tëmb boobu?
Waaw.
Wala ca waalo waalo.
Waaw, boo génnee, boo sàgganoo fenn ci sa tànk, yeel bi garaawut, mais am na foo xam ne bu feeñee rek, di ko dalee ci oom yi, bu ñu ko gisee rek dañuy xam ne kii bàyyil. Yooyu yëpp ay xeetu wane la, bu ñu la joxee lii dañ ko mën a
Ah mais ça nag mën nga fecc juum mu feeñ te dëgg yàlla Nag.
Soo waaw, juum googu, waaw, juum googu nag. Waaw, léegi nag booy tànn nag, buñ nee tànn biir lu mat 20 dugg, ki ci juumut kooku ngay jël, kooku moo réussir test bi. Doo bàyyi li ngay wax yow foo ne.
Seen ay mbir daal ay objection am na ci.
Boo ëppalee ñu xam ne nangam nangam.
Ay objection war na cee mën a am de.
Waaye Non, yenn saa yi mën ngaa nopp ndaw si ba kii loolu bañ la ko yàqal.
Soxna Fatou Fall Ballago wala. Ay mais loolu sax dafa am ay ñëw tànn bi nga xam ne da ngay ñii rek def kenn xamul ba ca fecc amee rek ngeen war lu ngeen am jël ba ca fecc rek amee fecc ma.
Fecc daa bokk ci jigéen.
Ah, indi rëm rëm tëmb tëmb.
Fecc Fecc daa bokk Fecc daa bokk ci sëy de.
Tamagu ndaw ga. ak yeneen.
Yéen da ngeen di fecc ci bëccëg, ñun ñuy fecc guddi.
Ah bon?
Waaw.
Loolu am na ci.
Fecc bëccëg, ñuy fecc guddi.
Te loolu am na ci.
Waaw, non, xam nga normalité dafa am. Maanaam fecc mi léegi da ngay gis wala kii di kii ñu bëgg koo génne ci TikTok bi, mais dafa am yoo xam ne yëfi biir la. Ah, Fatou Fall, Naar Fall xam na li may wax.
El Mosquito de moom ma ngay ree rek. Baax na, Naar Fall moom tey duma ko may droit wu sax mu fiy dugg di fecc ak di rëm tëmb tëmb. Loolu moom li ci saa wax nii rek déjà dafa doy. Saa ñu wax ci leneen ndax remarque bi ñëpp def ba sax yenn ci ay xëttub yéenekaay mu fës fa leer muy accident yi bëriwaat ci réew mi, ndax ci diggante 2 fan Koungheul ak Diourbel lu toll ci 11 doomu aadama ñàkk nañ fa seen bakkan ak ay blessé yu doy waar.
Teg naa ab junni, Naar Fall bokk ci accident ni ñu koy waxee ci wolof. Bu may wax ba daaneel rek, su ma gaa yi bindalee ku ko wax am nga junni. Waaw.
Accident ni ñu koy waxee si wolof.
Waaw, léegi xam nga soxna si. Gis nga accident. Tali dana neex lool mu bari ndax réew a nekk ci fóor. Tali dana bon lool mu am ndax tali bu yàqu. Waaye loolu yëpp fautu état la, c'est l'état. L'état moo fay. État tey alkaati bi nga xam ne mi ngi taxaw tey ci mbedd mi wala mi ngi taxaw ci nangam ki manqué nangam wala nga weesu xël wi nga war a dox, ñu verbaliser bindal la nga fay. Kooku da nga xam ne duñ la may dara. Am na ay radar yoo xam ne mi ngi fu nekk. Am na xeetu sëfin boo xam ne nii boo ko sëfee ñu ne la taxawal nee. Am na nu sa pono di liise, maanaam easy, ñu ne la taxawal nee. Yooyu yëpp buñ ko doon def accident du am. Kon tey accident bu amee fautu état la. État bu irresponsable mooy tax accident di continuer. Moo tax na ci état bi jógaat balaa ëppi loxo. Loolu mooy dëgg di yoon. Te ñu sévéral daan yi. Barki démb dama xëy woo sama mécanicien mu defal ma entretien frein yi.